Di ngeen ko ci dégg, dañoo bëgg àddina ak dañoo def lii ak dañoo def laa. Li ngeen am la ñëpp bëgg, waaye yéen la ko Sëriñ Tuubaa jox, sagoo leen ko.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Xam naa waxtaan wi dama koy tënk tey rek ci Sëñ Tuubaa nee na. Waaw, loolu laay waxtaane tey. Bàyyilaat Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dil déglu nag Sëñ Tuubaa ni muy waxee. Yàlla may na ma, te mayug Yàlla dong wér. Lu la Yàlla mayut, lu man di doon mën nga koo ñàkk. Te it bu Sëñ Tuubaa nee Yàlla may na ma, lam cay teg lu mu rëy rëy rëy, soo nee mënta nekk, weddi nga ñaar. Nee nga Yàlla amu ko, wala nga ni Yàlla amul tabeek man koo joxe. Loo ci def génn nga tawxiid. Moo tax Sëñ Tuubaa buy wax day bloqué ñëpp, dootoo ko mën a weddi, parce que du ne la damaa siif, du ne la damaa sàcc, du ne la damaa àbbu, danaan la Yàlla mi moom, nga ne waaw, mu ne may na ma. Anaalanil wahaabu maa yaxbituni fiihi siwaaya qaatinan li watani. Nee na Yàlla may na ma loo xam ni ku dul man, te damay man maa wax ni ku dul moom rek doo moom, ku dul man ñee nga ma ci. Ñu ne ko ak lan? Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma yu baax yi, intérêt yi, masaalix yi. Jaadaliyal wahaabu bil masaalixi. Ñu ne ko lu mu la ci tegal? Mu ne bépp jaam, jaamu Yàlla bu baax, bépp jaam bu baax rek sa mbégte la. Masarratan li kulli abdin saalixi. Man maa ci teg, man Mouhamadul Bachir, ne képp koo xam ne Sëñ Tuubaa du sa mbégte, na nga seet sa digganteeg mbaax yow, ba xam baax nga wala baaxoo. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla neen may na ma képp ku baax may sa mbégte. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ragal Yàlla sa mbégte laa. Man maa ca teg ni ku Sëñ Tuubaa dul sa mbégte, ragaloo Yàlla. Wa indaka ja'alni surural muttaqin. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëriñ Tuubaa nee na téere yi yépp maa ko dond, Yàllaa ma donduloo Alquran ak mboolem téere yi. La wàccoon ca Iisaa, ni ko yenent Yàlla Iisaa xamee laa koy xamee man, ndax dama koo dond. La wàccoon ca Muusaa, na ko Muusaa xamee laa koy xamee. La wàccoon ca Daawud, na ko Daawuda xamee laa koy xamee. Li wàccoon ca Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mu ko xamee laa koy xamee, ndax maa ko dond. Awrasanillahu kitaaballaahi wa jumlatil kutbi bi xisbillaahi. Bi mu xamee li ne ci téere yi ba noppi, Sëriñ Tuubaa nee na xam naa xeeti xam-xam yoo xam doo ko fekk ci benn téere. Waaytu ilman laa yura fil kutubi bal jaani mimman xabaani biktubi. Sëriñ Tuubaa nee na xam naa xeeti xam-xam yoo xam ne ci man nga koy gisee, boo ma noppee gis dootoo ko gis ci keneen. Ilayya qaada Allahu ilman lam yura min gayrihi wa min siwaahu lan yura. Sëriñ Tuubaa nee na gaañu jiitu woon ñëpp seeni xam-xam ak gaañu mujj seeni xam-xam lépp Yàlla jox na ma ko ba noppi yëkkati sama liggéey. Lee yaquudu ilma man taqaddamu wa man taaqaru wa taalul xidamu. Sëriñ Tuubaa nee na sama daraja man Cheikh Ahmadou Bamba, nee na daraja ji ma ameen Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bëggoon, ñëpp a bëggoon daraja ji ma amee. Ñu ne waaw, mu ne Yàlla man la ko jox. Daf ni desul ci mbindeef yi, ñëpp a jugoon, kenn ku ne di sàkku ci Yàlla daraja ji ma amee, waaye lañ doon sàkku maa ko am, ndax maa xam nañ ko doon sàkkoo. Lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu darajati, waaye waxat ataanil matlabu. Lañ doon sàkku maa ci jot man Ahmadou Bamba. Ba ma ca jotee ba noppi ba bëgg la ma bëgg, am keneen ku dàqa laaj te gën maa yéene lim may laaj, demaat ba ca Yàlla, mu ne ko kii lim la laaj baax na, jox nga ko, waaye dama bëgg nga jox ko lu ëpp lim la doon laaj. Ñu ne ko kan la? Mu ne rasulullahi. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi war rajalam yuxayyabi. Tuxaatal wara zazata billahi ya nabi li xayri bila luqyanatin saakiran xati.
جاد بالهدى تداركت قبل العام عبدا لدى الإله. Sëriñ Tuubaa nee na. Sëriñ Tuubaa nee na li gaa yi doon sàkku maa ko jot. Moo tax borom Tuubaa nee na sama daraja ba àjjana day yëkkatiku. Waaye bu ngeen demee ba duggaat àjjana nag, man Sëriñ Tuubaa sama daraja dafay gën a yëkkatiwaat biir àjjana. Darajati ilal jinaani tantafi tartafi wa fil jinaani wa bi ajri antafi. Kon ndekete moom darajaam yemul àddina. Boo demee ba biir àjjana, daraja Sëriñ Tuubaa dafa yëkkati ko waat. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla miy almalik ci lu dul benn sikki sàkk jox na ma ngëneel loo xam ne rijaalul xëy bii mooy ponkal ya ñépp a ko bëggoon, waaye man la ko Yàlla wax jox. Yaquudu lil maliku duuna raybi fadlan yawuddahu rijaalul xëy bi. Sëriñ Tuubaa nee na ba sun borom nee na ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala safa xufratin min annar fa anqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Yàlla daa xëy suba ne yéen ñi gëm Yàlla ñëpp, lagal leen Yàlla xaqa tuqaatihi, ñëpp tiit. Xaqa tuqaatihi mooy fi nga jóge judd ganee jamono ba fi nga génne àdduna, mosoo fee mooy Yàlla, doo fi xool lu araam, doo ko fi wax, doo ko fi def. Loolu mooy xaqa tuqaatihi, doo ko fi lekk. Gaa ñëpp tiit. Suñ borom ne du ngeen bu leen fi dikk mukk lu dul ni ay jullit piir ngeen. Yàlla xool xoli jaam ñi, ndax nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, xam ni attanuñ ko, mu ne leen fattaqullaha mastataatum, waaye nag wasma'u wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Léegi nag xaqa tuqaatihi ji mënu leen caa yàgg, waaye mastataatum ji na ngeen ragal Yàlla ba fi ngeen mën a yem. Sëñ Tuubaa ne li Yàlla jëkk a wax laay def man, xaqa tuqaatihi ji ci boppam man maa koy def, man Ahmadou Bamba. Lisaanu zikri laa yaminu lillaxa wa sukru jismi li ilahi balaxa yassara lil qaadir wal muqtadiru xaqa tuqaatihi wa li tabtadiru. Moo tax man maa wax ni man Ahmed Bachir, man Bachiru laa tudd. Waajaani safihu bi tafsiri ani xadimu nuuri wal basiri lii damina al basiru bi shifaa'i min kadarin wa jaada bi safaa'i akramani al basiru tafsiran yadum wa anni al qillu habibu wal qadim hadani al basiru la adillu wa an sabilillahi la udallu maa salaamin li yasidu al bisra ala al mubassari al basiri al busra ana Muhammadul Bachir. Sëriñ Tuubaa nee na man maa wax ni ku dul Sëriñ Tuubaa laa wax. Doo yonent bi. Lii ma lay wax nag, ku garaaw ba nga jàpp ni waxuma ko, defal ma ko tête de liste. Sëñ Tuubaa la gën a ragal Yàlla. Loolu tax Muhammad Fall ab naar la ca gànnaar moo way bayit yi, dañu Sëñ Tuubaa juróom-ñaari xutbu yi ñëpp a garaaw moom. Tey fuuru maaruuf uwaysul jiili abo yaaza wal xasaali staamali wasaabiu xutbu sariful jiili xawsul wara fi ajilin wa ajili, ñoom ñëpp a garaaw, waaye ki leen juróom-ñetteel moom daa amul moroom. Wasaaminul xadimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xarbi laysa yujadu. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko man bi ma dikkee ci làmb ji mbër yi tuus laa taxaw fale na man damay supporter mbër mu toll ni sëñ Bay Jaxate ne làmb ji duma ci bëre, ndax xam naa ni làmb ji moom mbër mu mag rek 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 mooy daan mbër yi. Ku supporter ji wutit kii gañe làmb ji gañe na làmb ji. Ba suq siy sàjj aka dog seeni géew ak a tëb laa xam ni làmb ji ma gis moom tey ndaanaa na koy xala ub. Ñu ne ko waa Babacar, ba làmb ji jeexee nag mu joxoñ Serigne Touba ne ko tey suq sépp a ngi nii xëy daanu, ñëpp di gis, yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam, Di fudda ko jóg, man Babacar ma jóg te uppati ko lëf way ko bés yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof, moo tey ñu yàpp ma te moo tey ñëpp xëy ma yërëm, moo tey ñu fenk ma fab saa yaari tànk yi guuf su may wër ak sama xiibon ji ba mër ni ma gis borom Tuubaa fel ko dam yaxam saa xol bi sedd gëriif moo fa moo tax sax ñu fas ni damay mbër du man te man du ma mbër de xiibon bu bon laa damaa làqoo mbër mu jàpp ma wuuf sëñ Tuubaa mooy mbër bi. Cheikh Ibra Diop Almasar feelu ko daan ne ko ni mbaxana di def ci kaw bopp yow sëñ Tuubaa tiime nga ko xutbu yëpp ak aarifina billahi yëpp fa subhaana man ataaka fi l qurbi rifatan taqaasa anha kulla qutbin wa aarifi. Ñu ne ko lu tax mu ne gaa yi yàlla yi fi ñu yam fa la sëñ Tuubaa tàmbulee nihayaatu ahlillahi saarat bidayatan lahu wa li aada faaxu kulla nasiri. Sëñ mu jaw paxa feelu ko daan ne gaal ñiy tëkkaleeg Sëriñ Tuubaa man dama Ahmadou Jaw du ma seen morom ndax ñooy suuf si maay jaww ji sëñ Tuubaa di asamaan si tiim leen di taw ci seen kaw di tàng ci seen kaw te kenn mënul ci dara. Ahmadou Jaw jawwun wa sayquhu sama wal ardu taxtal jawi fawqahu sama.
Ne soobu noonu la jàlle noo waay Mbàkke bul dem bàyyi nu.
Ñëwal.
Yow mal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bi. Nun de soobu noonu la jàlle noo waay Mbàkke bul dem bàyyi noo. Yow mal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bi. Nun de soobu noonu la jàlle noo waay Mbàkke waay bul dem bàyyi nu bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke. Yawmal xiyaam, yawmal xiyaam yóbbaale nooy daam te yóbbu mboolem xarnu bi.
Ndeysaan tel woon rek ngir Sëñ Fallu moo xam.
Tey nii ma wax ma ne tereer waay ngir yaa ma defantal bari yaa bëgg xam-xam yu réet nga waxoon ci xarnu bi. Man de aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bul no woow sow làmmiñey wow xarnu bi. Sëriñ Tuuba waaju la sopp dal di baax, waaju la weddi dootul baax, waajoo gërëm muy gën di baax, waajoo gërëm muy gën di baaxeey, waaju gërëm muy gën di baaxeey, waayoo ko war na xarnu bi. Sëriñ Tuuba mooy fekk waaju ndarandaay nga ful ko boole koo ci gaay ni lamp ku sopp Cheikh Ibra Fall, lamp ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay, Amadou Fall Seyr Njaay Biram jege nga jangaay góor dëggi bàyyi la la Fall maami Cheikh Modou
Cheikh Ibra rek laa gëm.
Fam sey dara Fall jëndi ngërëm Fall lu masa am moom tabal këram ay junni daal la daan joxe Fall ndar la ko doomi jaara may leera naay moom jaara tey waykat wa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay bex bexi.
Bu la gis ak a gisu geeray ñii danu daan faloo ko fuli buure fal njaga yaa tax ba diine di fa leera leerey tuxal nga pon mënu daa tuxe. Cheikh Ibra Fall.
Lépp.
Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall.
Ñàkk réerul borom, ñàkk réerul borom. Def leen ni ñu màggal may si bige Kumba Faal aboori jal olu baay faal yéen bakku leen a bakku, ndaxte raw ngeen te am ngeen ndam le ngeen doon sàkku ngir seeni jëf Yàlla ak yonent ba. Mbég nanu ca mbég mu rëy ka saaka Bamba Cheikh Ibra Fall nag.
Ay waay.
Lu Cheikh Bamba wax mu daa di wax, lu Cheikh Bamba aaye mu daa di bàyyi nit yonen bu dégg aaye. Loo ci xamul Cheikh Ibra Fall noppam ya mës la déglu lenn ndigal lu dul ndigal li bawoo ci baayu Sëñ Fallu. Cheikh Ibra Fall loo ci xamul tànkam yooya mës la jéego jëm ci lenn lu dul ndigal. Waaw wallaay kenn du moom, billaahi du kenn. Cheikh Bamba ko jiital waaye jogo jiital jiitoo te ku ko neenal neen ginnaaw ba fa fu juutu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sëriñ Bamba mi nee leen ko jàkk bu kenn piis. Ku buur Yàlla daral day tedd moo tax ba tedd na. Sëriñ Bamba mi nee leen ko jàkk bu kenn piis. Ku buur Yàlla teral day tedd moo tax ba tedd na. Borom bee ko jox ay may te may yooya day lu fes. Teral na ci mboolem nit ñi gi tabe ëpp na. Waajo koy bëgg day bég, waajo koy bañ du jug ci rus. Ku buur Yàlla waayoo cam ka koy jéppi alkuna. Ba lislaam defi tax ak pajas jonga maakinaas. Borom Tuuba moo ko fa regal moo tax ba jekku na. Waa kay jërëjëf. Yàlla na leen Yàlla fay. Xam nga sëñ Basiiru.
Waaw. Lépp moom waaw waaw.
Kii li muy wax moo garaaw. Barke Serigne Saliou, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Sëñ Bay sa waay nu jox
Man xam naa ne sax maa ngi lay soog a gis nii. Sunu bët yi jàkkaarloo.
Waaw, bi ñu koy nuyu xam naa ne miinantewul
Waaw, barke Serigne Touba. Man ñëw naa ba nuyu la taxaw mu ne yaa toog.
Waaw, dëgg la.
Barke Xaadimal Moustapha. Waaye li ngay wax ci Serigne Touba dafa neex. Ndax wax nangam wax nangam, man li ngeen wax yëpp xawuma ci dara. Waaye li ma ci xam daal mooy boo ko waxee neexaay bi muy neex ba pare nga di Sëñ Tuubaa nee na. Loolu da nga ma ci neex. Xam nga àdduna bi fi mu nekk, yéen waxtaankat yi li ngeen def dafa am solo. Ndax jàng ko wax bayit bi mën koo firi nangam nangam yooyu, loolu dafa am solo ci nit. Yàlla na leen Yàlla taxaw. Serigne Mor nag li tax ma sañ a ñëw muy wax dara ma ànd ci ak moom. Mooy moom du ma ni sama mag la, du ma ni waaye sama baay la. Nit ku baax la. Yàlla na la Yàlla yokk. Cheikh Abdou Lahat it Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Léegi laay wax Cheikh Abdou Lahat Mbay ni ko man dama am fu ma war a jàng ñu fay ma avance baa ngi ci sama poos. Ma ne ko xaaral ma jéem a kii waale nii rek. Ndax Cheikh Abdou Lahat moom itam xam nga Yàlla dogal na bu la woowee téléphone dalay laaj ñaata laa lay jox. Nga ne ko nangam mu yëkkati jox la. Yàlla na la Yàlla fay. Léegi nag danga may bàyyi ma daal di mel ni ak fit dem fee ca gaaye. Yow mii Yàlla na la Yàlla yokk yow itam ci Yàlla wéral la ci darajay Cheikh.
Sëñ Bass ñu ngi tuub bu baax. Ñu ngi tuub bu baax.
Moo tax daal sëñ Blaat sant nañ bu baax. Yàlla na Yàlla sàmm la, taxawu la. Li may soññee rek, li may daaneel ab soññee la, mooy nañu gën a góorgóorlu ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Ndax fii may wax ak yéen, man turu Yàlla li ma ci xam ñi ko fi xam bariwut.
Waaye li gën a gaaw a mën a yéege nit ci digganteem ak boromam, bu dee teraangay àdduna yi ñi ko ci li ko gën a gaaw a maye mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi, sax leen ci te sellal ko. Dinaa leen wax secret ci ñii di jàng xasida yi ak ñii di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ci baas yi. Yaakaar naa sëñ Mor Gueye mii mas naa ko wax. Dee leen moytu bu baax alal jiñ leen di joxe ci biir baas yi, nañuy def kem kartan di ko def fu neex Sëñ Tuubaa. Loola li ko waral, li tax ma koy soññee toujours mooy nañ ma dig dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek, teewlu li may wax. Loolu li tax ma koy soññee toujours mooy bu leen jàpp ne bu nuy jàng xasida yi wala ñuy waxtaani Sëriñ Tuubaa, ñiy joxe addiye yi mooy nit ñi ngay gis rek. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa am yeneen xeeti mbindeef yu ko yaakaar di joxe seen alal, te ñooñee seen alal ku ko jëme fu dul fu neex Sëñ Tuubaa ñu fàdd la. Moo waral yenn yi ngay gis, feebar yeeg, xew yi yeeg, baat yu yàqu yeeg, yooyu yëpp dafa am alal yoo xam ne mënta fa. Waaye tànk nit ki liñ koy jox ci baas yi ngir Sëñ Tuubaa mi ngi koy def fu neex Sëriñ Tuubaa, toujours aw turam day gën a jóg. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Bu ko defee ñii di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa nañ am fulla ju toll ni waxtaane Sëriñ Tuubaa. Gis nga ñii ngeen di gis ci internet bi ñuy kurwaate ay waxtaankat ak naan kii daa bokkaale ak daa set. Gis nga bis bu ngeen leen bàyyee xel ba bàyyee wax mbaaxu Sëriñ Tuubaa ji, bëccëg ngeen di torox. Li ngeen di waxtaan ñoom waruñu cee bég. Sëriñ Tuubaa amul moroom, ki ko war a wax bu fekkee ne la muy wax ma ngi cay seetaat seet mbégteem ki nga xam ne jàpp nañ Sëñ Tuubaa am na moroom, ab dof la. Man damay wax ni waxtaan wu ma def ci Sëñ Tuubaa génn, bu ma defoon waxtaan Sëñ Tuubaa génn fekk xeeti wahabiste yooyu ñu apprécier ko, damay xam ne nekkuma ci dara. Damay xam ni waxtaanee wu ma Sëñ Tuubaa, kenn lu ma ko. Waaye ñoom bu ma xëyee gis ñu croité ma ci laay xam ne li ma doon def baax na, neex na murit yi. Foofu mooy tolluwaay bi. Jàngkat yi lu ne da ngeen ko dégg, lii lay def ak laa laay def ak, waaye man daal li am solo mooy kuñ ci jox micro boo jàngee na neex, boo solee mbubb nañ xam ni keekat mooy nett li mbindum ki demoon ci géej gi. Waaye bu fekkee ni lu bon ngay sol ba pare bëgg a wax ni Sëñ Tuubaa amul moroom, moo gën ñëpp, moo man ñëpp, Sëñ Tuubaa boroomi teraanga la te feeñul fenn ci yow, loolu moom fontoonul rek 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 la. Faw ngeen ñime. Gis nga nit ñi dañuy nappaate. Léeg-léeg nga gis ku commentaire si naan la sëñ bi man de ni ma la soppe woon, waaye nangam ak nangam ak nangam. Ku la sopp te yëgu la, bu la bàyyee lu mu lay wàññi? Yow sopp na la ay at te yëgoon ni sopp na la, mu xëy suba naan la bàyyi naa la, lu mu lay wàññi? Kon am leen fit ci sëriñ bi te góorgóorlu te dox te liggéey. Te yéen waxtaankat yii ngeen topp ci sama ginnaaw te di ma déglu, ñoom Abdou Lahad bis set ma wax leen ak ñoom sëñ Mbay ñii. Abdou Lahad nag yaru na, nee naa ko lii ma yor bu soobee Yàlla bu ma noppee yow ci say loxo laa koy teg, ndax gis naa ne say loxo set na. Ñoom sëñ Mbay nag ñoom léeg-léeg dama leen di woolu ñu yéex a dikk ak nangam ak nangam, xam naa ni faaw ma laal leen ci baatin ba. Waaye Abdou Lahad moom gis naa ne yow tubarkàlla lii bu noppee bu nee riis rek ma ni ko gëng ci say loxo, waajal ko nag, dégg nga. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Sëñ bi doxalal.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Labiane.